Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne Nourul Mounir TV fii ci Touba Oumoul Khoura, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte ci àndaat ak yéen jotaay yi nga xam ne jotaay yi am solo la. Tey nag ma ànd ak sama benn mbokk bu ñu xam ci Ibrahima Khalil Thiaw, fas yéene waxtaane école bu am solo muy école Serigne Mbacke borom Madina. Al oustaz Ibrahima Thiaw bokk ci ñi fay jàngale. Si oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di la bàyyi kàddu gi, di la laaj école boobu nga xam ne mooy école Serigne Mbacke borom Madina, ana nan nga ko mën a xamlee? Waaw, lan moo ko ràññetle ak yeneen école yi nga xam ne ñoo nekk Touba?
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo sunu chaîne bi di Nourul Mounir TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, waaye di leen ndokkeel ci màggal gi nga xam ne moom lañ génn, mu nekk màggalu Kazu Rajab. Waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi al xalifatul aam li taifatil muridiya, Sëriñ Muhammadul Muntaqa Mbàkke, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam ba naal yi mu commencé sëriñ bi mu àggale ko, waaye mu fekke ko te tal ko. Ginnaaw loolu aussi ñu ngi nuyu al oustaz Ndiaté, di am mbégte bu baax a baax di seq ak moom plateau bi. Al oustaz, comme ni nga ko laajee rek, muy école Serigne Mbacke borom Madina nekk fii ci Touba Oumoul Khoura, lan moo ko ràññeele ak yeneen école yi? Boobu question boobu bu ma ci yoon tontu xëy na dina yaatu, waaye ci tënk rek, école la boo xamante nii dañ ko boole ak daara, maanaam école daara la. Dafa am ci biir daara pire boo xamante ni ñu nekk daara bu ñëwee dina xam ne lii daara la, en même temps am école pure boo xamante ni boo ñëwee dina xam ne lii école sénégalaise la. Kon école bi loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko gën a ràññeele ak yeneen école yi. Waaw, oustaz.
Macha Allah oustaz, kon tontu bi am na solo. Foofu mel na ni kon lu yéeme am na foofu noonu, mooy kon école bi dafa boole école ak daara. Loolu nag xëy na néew nañ ko gis loolu ci dëkk bi, waaye bu dee wàllu école, xëy na Sénégal dañoo xam ñetti façon école yu bokkul. Am na lu ñu tuddee école classique, mooy école yi nga xam ne ñoo jàngale français. Ñu am école arabo islamique, muy école yi nga xam ne ñooy école arabe yi. Waaye aussi ñu am beneen ñetteelu école boo xam ne mi ngi feeñ ci at yi jàll, muy école EFA, muy franco arabe. École bi ñoom ban façon école lañ ci ñetti école yooyu noonu?
Jërëjëf. Kon daa mel ni question bi ci école bi la jëm, waaye jëmul ci daara ji. Muy école bi ban système la yor? Ba école bi dafa boole ñaari système, muy système mu kii bi EFA bi nga xam ne moo mujjee génn, moom la yor, waaye ak système mu classique bi, maanaam bi nga xam ne dafay jàngale français, wala boobu français moo ci ëpp. Loolu nag ni muy demee mooy boo xoolee de CI au CM1, foofu noonu dafa foofu la yor programme EFA bi. Maanaam bu ne EFA nag mooy maanaam day boole arabe bi ak français bi ñu tolloo, maanaam arabe bi dafay am 50%, français bi nekk 50%, noonu lay demee. À partir nag de CM2, foofu nag lay ñëwaatee nag ci classique bi, c'est-à-dire foofu boo xoolee français la élève bi jàng ci lu ëpp. Loolu nag xëy na dina jaaxal ñu bëri, pourquoi changement bi am foofu. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn, lu mel ni man ak yow ak xëy na ñeneen ñi, bi ñu génnee dañ leen a orienté ci école privée yi. Mel ni ñun boo xoolee ñu ngi jaar garage Daaru, bi ñu fa defee sunu certificat am ko fa, ci lañ jàll Tokor ba, muy école suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, fa lañ nekk ba am fa suñu bac. Foofu boo xoolee aussi école arabo islamique la, maanaam école arabe la woon, moom lañ yoroon. Mais nag bu ñu xoolee nag génération yi nga xam ne moo ci topp nag, ñooñu xaw na am ay difficulté, parce que école yooyu école privée la, da ngay fay plus passe, muy xaw a métti, ndax boo xoolee mu xoraa ak Darou Khoudoss, des fois gàtt gàtt di nga passe 400 wala 500. Te boo xoolee Mbàkke moo gën a jege, ba pare nekk école publique. Kon loolu moo tax à partir de CM2 léegi ñu changé ko, def mu nekk système classique, permettre élève bi mu mën a jàll ci école publique yi, Mën a continuer am njàngam, ndax des fois aussi parents yi mën nañu am yéene mais duñ ko mën a fay. Donc boo ko yóbboon nag ci école publique yi, dina mën a jàng gratuitement. Te xam ñëpp xam ne Touba dafa mel ni école publique amagu fi wala bëriwu fi. Kon loolu moo tax changement boobu. Loolu nag nekk politique bu mag de la part du directeur Oustaz Ibrahima Tine, mi nga xam ne moo jiite école bi. Loolu ab liggéeyam kon tubarkàlla.
Macha Allah, moom dafa mel ni école bi daal, kon su ma déggee sa kàddu, mel na ni école la boo xam ne exception la ci école yi, parce que yemoo leen rek maanaam ci boole daara, xale bi di jàng alxuraan, mën a wàcc, mën a mokkal, waaye ci biir système école bi ngeen boolewaat ñaari système école ci biir école bi. Mooy xale bi suy am certificat, dina am certificat français, mooy classique bi, waaye xale boobu am certificat français ba nga jàpp ne ab francisant la, soo ko xooloon ci arabe bi, moo ki génnee ci école arabe bi ñooy am, nga xool ko ci côté alxuraan bi, moo ki nekkoon ci daara ñooy am. Kon loolu moom xam naa lu exceptionnel la, lu yéeme la. Maa ngi dégg aussi ngay wax ne xale yi dañ leen di jàllale Mbàkke. Kon loolu dafa mel ni kon yéen a ngi produire ay élèves, te loolu misaal bi mooy xëy na ñun ñaar ak ñeneen ñi ci topp. Waaye liñ bëgg a xam mooy ñi nga xam ne ñuy suivre mooy léegi école bi moom kañ lañ ko sos ak kañ la commencé di def ay résultats, ak résultats yooyu noonu naka la ràññeekoo ci maanaam niveau départemental bi.
Jërëjëf, mu nekk question bu am solo. École bi kañ lañ ko sos? Foofu sax lañu war na commencé. École bi ñu ngi ko sos en 2010. 2010 boobu kon jamono Abdoulaye Wade la. Bi ñu ko sosee nag, commencé wu rek nekk école, waaye daara la woon, daara kese la woon. Alxuraan dong lañ fa doon jàngale. Mu nekkoon sax genre abri provisoire la woon. Xam ne noonu laa doxee. Xëy na bi muy dox nag, di dox, di dox, di dox, ba xëy na ay 2011, 2012 jàpp 13, ñu gis ne nag jamono jii dafa laaj maanaam daara baax na, ndax ci ngay mokkale alxuraanu karim, waaye nag école tamit baax na, ndax boo fa defu tamit ki mokkal après da koy wëri. Kon nag la fekk mu koy wëri, yow boo fi installé woon da nga koy gën a noppal, moom mu mën a boole ñaari. Kon à partir de maintenant ci lañu commencé nag, ci la directeur commencé installé fi école bi. Bi ngay commencé aussi nekku woon école français wala kii, arabe la woon. Te arabe bi sax man ne majaalis la woon, ndax boo xoolee ñi fi njëkk a génne comme njàngum majaalis lañ doon jàng, nga xam ne da ngay jàng téere yëpp, lu mel ni ay tasawur shigaar, shubaan, nahju qadaa'il haaj, Mawaahibul Quddus, téere yooyu mooy téere xam-xam yi comme ni ko gars yi di woowee. Yooyu nga jàng, boo amee niveau ñu doog la jàllale. Kon école bi noonu la commencé. Mais nag à partir de 2014, 2015 wala 2013, 2014, ci la commencé di def ay résultats, maanaam di commencé di génne, di produire. Ñun nag Yàlla def ñu njëkk ñoo fi njëkk a génne, comme ni ma ko waxee woon. Bi ñu fi génne boobu, arabe lañ doon jàng, mais pas français. Français bi tuuti la, waaw. Nga xam ne tubaarkàlla, je me rappelle bien madame bi ki ñu doon njëkk a jàngal, je pense que c'était Astou. Astou bu ñëwee di jàng rek, waaw, yow ñamaar ngoon, waaye man ak ñeneen ñi moom mooy loolu. Daanaka nañ daa kii rek maslaa ak moom mu jàll, waaye loolu dëgg daaw ñu ko def. Après aussi madame dafa mel ni madame Nafi jaar na fi moom si di si jiima góorgóorlu, waaye boobu xamuñu luy français. Ñun lu ñu xam mooy alxuraan, arab, jeex na. Mais après nag, waaw, voilà, ci lay commencé nag di kii. Donc loolu moo nekkoon première génération bi. À partir nag de 2015 nag ci la commencé nag di jaajale élèves yi Mbàkke, comme ni ma ko waxee woon léegi. Diggante nag 2015 ba 2026 ci tënk, génération yu bëri jaar nañ fi, macha Allah, ndax chaque année mu génne, mu produire, mu jàllale ci yeneen écoles yi, ci collège yi, xale yi dafa continuer seenum njàng. Par exemple, 3 ans yi mujj weesu nii, muy 2025, 24, 23, boo xoolee ay 100 % la, c'est-à-dire xale yi présenté woon yëpp dem def nekk candidat CFEE, ñoom ñëpp am nekk résultat bu extraordinaire. 100 % yombul. Ci ay vingtaine d'élèves nag, ni ko sax ay deux trois, mais ce sont des vingtaines d'élèves yoo xamante ni ñëpp am nañ seen certificat. Kon en terme de résultat, école bi mi ngi ciy def lu am solo loo xamante ni yaakaar naa saa boo ñëwee buñ la ko présenté da ngay xam ne fii nii am njàng am na fi. Te nag loolu lépp nag, élève bi en même temps day mi ngi jàngale alxuraan ci suuf, di ko mokkalaale wala muy wàcc kaamir. En même temps aussi amoon nañ sax ñenn ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg xam-xam, macha Allah, ñu ngi fi jàngale ba léegi majaalis, téere yi xam-xam ba léegi ñu ngi fi jàngale. Nga xam ne école bi lim boole yu bëri, macha Allah. Kon boo fi jaaree daal am njàng xam-xam tax laa jóg, boo fi génnee di nga bokk ci cadre yi vraiment. La preuve, yow jàmbaar nga. Waaw, bon, kon école bi daal ci en terme de résultat Kon noonu lañ ko mën a tënkee, waaw.
Ok, macha Allah. Kon mel na ni ba tey am na solo, parce que bu fekkente ne école bi mi ngi def ay résultats, di génne ay élèves ñuy dem ci yeneen écoles yi di fa jàngee, kooku itam lu am solo. Te bu fekkee ne ci depuis 2014 ba léegi école bi mi ngi génne ay, wala 2013 ba léegi école bi mi ngi génne ay ressortissants ñuy génn di dem ci yeneen écoles yi, kooku itam xëy na kon day wane ne école bi kon école bu mag la. Bi ci des mooy su fekkee école bi ñu ngi ko créé 2010 ba ci at mi ñu nekk, loolu kon dafay wane ne école bi mi ngi ci fukkeelu atam ak juróom-benn. Léegi école bu dem ba 16 at, maanaam effectif bi naka la demee? Est-ce que école bi, est-ce que bëri na élèves aussi? Ñi nga xam ne génne nañ fa, maanaam nombre ñi fa génnee, ñooñu tey seen jàng après nu mu demee? Est-ce que dañ ndax léeg-léeg mën nga génne élève mu dem ci yeneen école yoo xamante ne si école yu mag la, mais day gis ne niveau am day am problème. Léegi école bi, élève bi nan lay mën a nekkee ci daara ji, nekk ci école bi di jàng? Léegi su demee ci école yu mag yi, ndax moom dina am niveau pour mën a dékku programme bi nga xam ne moo fay nekk? Ndax est-ce que école bi dina ko waajal?
Jërëjëf, mu nekk beneen question bu am solo, maanaam élèves yi nga xam ne ñoom la ñuy génne, est-ce que bu ñu génnee dina am niveau? Est-ce que dina mën a rivalité ak école yu mag yi wala élèves yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci école yu mag yi? Effectivement oui, bu ñu génnee non seulement dañuy mën a rivalité ak ñoom, mais sax dañ leen a gën a jàmbaar, ndax gis nga alxuraan bu jiiroo sa dënn pour ñu tegaale leneen ba mu metti ci yow, maanaam dina jafe lool sax. La preuve, ñun ñi fi njëkk a génnee dem Daaru Xudoos, yow mi mën nga, yow témoin oculaire nga, parce que yow da nga ko dund. Yow mosoo am problème ci leçon de sixième au terminal. Man mii c'est la même chose. Ba bi man bi ñuy def bac, année bi ñuy def bac sax, man bi ma dégg ñu bac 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 bac, coowal ba xam nga bac dafa am bayre ba année bi man dem naa ba ne wax est-ce que lii mooy li ma doon dégg coow li daal, tellement que affaire yi man amu ci benn pression, nekkutul lu kii te macha Allah jàll na ci jàmm, am nañ suñu baccalauréat ba jàll université, am nañ licence, waaw, extra extra extra. Bu fekkee aussi ci yeneen élèves yi, c'est la même chose, c'est la même chose. Par exemple man sama rakk Babacar moom aussi, xam nga moom ci njàll Mbàkke Toura ci la bokk. Moom aussi dem na foofu noonu, góorgóorlu am ba am bac, moom aussi def formation ba nekk ingénieur, waaw. Ñeneen ak ñenn am na ren jii am na ñu ci amaat bac ñu génn, ñoo xamante ni actuellement ñi ngi université di jàng. Mën naa ci citer lu mel ni Baye Fallou Thiaw, actuellement mi ngi université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk droit. Mu mel ni Modou Thiaw aussi mën naa ci citer, mi ngi université bi nekk Kaolack, nekk en géographie. Xaayam dama mujjee génn, moom aussi mi ngi en droit. Donc kon bu duñ mën a wax ci côté loolu moom, maanaam bëri na bëri na. Bu fekkee aussi ci côté effectif, est-ce que mi ngi yokk wala mi ngi wàññeeku? Foofu alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla. Xëy na nag mbir boo koy liggéey bëgg mu baax, doo gaaw a doylu daal, doylu. Waaye bu dee ci en terme d'effectif moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yaakaar naa école bu ñu ëpp effectif ci Oumoul Khoura, man gisuma ko, gisuma ko. Te Yàlla moo tax may wax, gisuma ko. Te loolu nag yaakaar naa résultat yu baax moo ko waral. Mais bu fekkee xëy na école mbedd wala genre comme ni ñu koy woowee ba léegi foofu ja lépp jàll la. Kon boobu ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que mën naa ak ba ay plus de 400 vers, waaw, 400 vers 500 élèves. Loolu nekkut lu ndaw. Ressortissants yi, yaakaar naa yaa sax yaa ma ci ëpp kii, su ma jëmut war naa mu ngi entre 100 200. Donc kon loolu bëri na loo xamante ni lépp ci école bi lañ jaar. Actuellement ku nekk yaa ngi ci sa kii. Di ci profité sax ñi nga xam ne ñoo nekk en classe d'examen, mooy ñu nekk troisième ak ñu war a def baccalauréat, di leen ñaanal Yàlla yombal lépp ba ñoom ñëpp incha Allah ñu am seeni résultat. Boo xoolee daaw, yaakaar naa ñi doon def CFEE bu mu jumul, ñi kii ñi doon def BFEM, yaakaar naa ñëpp am aussi. Kon loolu aussi résultat la. Bac it benn candidat lañ ci amoon te amoon na. Kon daal côté boobu daal ñu gis nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf.
Ok, macha Allah, gën a naa riche. Donc li nga wax yëpp rek dafay wane ne kon école bi kon du école bu ndaw. Waaye xëy na amaan naa yeneen ñaari laaj bu la bëgg a laaj, mu jëm ci ndax su fekkee da ngeen wax ne da ngeen boole daara ba noppi boole école, ba noppi ci biir école bi ngeen boole ñaari système école yoo xamante ne si xale bi dina ko dékku te teewul su defee examen day jàll. Léegi kon yéen maanaam est-ce que kon xale bi day ñëw rek jàng noonu wàcc, Nga xam ne comme ni ñu ko xamee fii ci dëkk bi, xale bi dafay xëy 8 heures, 14 heures mu wàcc, ngoon gi mu dem taxawaalu ji. Est-ce que noonu la demee? Beneen bi moom mooy su fekkente ne si programme boobu ngeen di jàngale, temps bi ngeen soxla pour def ko ak jàngalekat yi fay nekk dañuy maanaam dañuy sonnee yéen, kon xanaa kon maanaam li ngeen di fayee ko moom, xanaa kon yéenay war a doon école bi gën a cher daal fayee ko ci Touba.
Jërëjëf, tubaarkàlla. Damay ko aussi beneen question boo xamante ni c'est pertinent et c'est une question très pertinente, parce que dañuy wax ne liggéey lu muy gën a amee solo war naa feeñ ci fay gi, loolu la ñuy wax. Waaye ici c'est le contraire nag. Waaw, c'est-à-dire, ah, c'est le contraire, ah, c'est-à-dire boo xoolee ci côté emploi du temps, boo xoolee ñun dañuy dugg de 8 heures su suba gi, ah, 8 heures du matin ba 13 heures, ñu koy def pause, reprendre de 15 heures à 18 heures. C'est énorme. Loolu nag warut a bett kenn, parce que ñun ñoo engagé wu daara école. Moo tax xam ne élève bi léegi des fois moom mën na xëy dem daara ci, des fois mu xëy ñëw ci école bi, day bàggante, nekkul day fixé ci école bi, nekkul aussi day fixé ci daara ji, mais dafay permettre entre daara ji ak école bi. Moo waral na kon temps bi di bëri. Temps bi effectivement, wax dëgg Yàlla, mi ngi doy, mi ngi doy, ndax programme, par exemple man programme arabe bi ma yor, avant semestre bi di jeex, sama programme dafay jeex, te du yàq dara ci li mu war a jàng ci daara ji. Enseignant français aussi, c'est la même chose. Maanaam mosuñoo jàngale ba année bi jeex ñun ñu am problème naay temps bi, temps, parce que li ñuy jël ci temps bëri na, macha Allah. Boo xoolee école yi, ñu ci ëpp 8 heures la ñuy kii ba 13 heures wala ba 14 heures, après jeex na, wax demee incha Allah. Fii nag amul lool, da ngay xëy, da ngay gont. Xëy nag dina metti ci élèves yi, dina metti, mais aussi ci enseignants yi, parce que waaw, xëy parce que toute la journée nga ne ci école bi expliquer, di wax, c'est pas facile. Mais nag comme ni nga waxee rek, xam-xam moom boo ci xasee soobu, dafa am yoo xamante ni sax doo ci nekk sax di ci hasardé wu. Loolu li ngay xool, li ngay focus mooy élève bi nu muy réussir que yow sa noflaay wala que yow noo ci amee as weccet. Te boo xoolee fii li ñuy fay seerul, yaakaar naa ñi fi ëpp li ñuy fay, maanaam ñi nga xam ne ñooy fay li gën a cher, 5000 francs la, 5000 francs dong la ci loo xamante ni yaa ngi jàng arabe, kii arabe, français ak alxuraan bi. Ki ci ëpp lu muy fay weesuwul 5000 francs. Kon mu nekk loo xam ne daal liggéeyal la, liggéeyal li ñu naay liggéeyal Yàlla la, parce que Yàlla dafa fonk xam-xam nag, Yàlla dafa fonk xam-xam. Yaakaar naa am na aay bu muy ñëw ci suratul Mujaadala, mu yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla dafay yëkkati darajaat ñi nga xam ne ñoo gëm ci yéen, waaye darajaat ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ci yéen. Te xam-xam mënoo ko am te jàngoo, mënoo ko am te jàngoo. Te boo xoolee Yàlla foofu, boo xoolee tax pourquoi Yàlla wax way gëm yi ak Yàlla fi mu teg ñi way gëm yi, yokku ci directement borom xam-xam yi. Kon loolu analyse boo xamante ni day waññe ne Yàlla ku fonk xam-xam la. Yonent bi rek li mu wax ci xam-xam bëri na: utlubul ilma walaw bi siin, talabul ilmi faridatun ila axiri, ila axiri. Sëñ Tuubaa boo xoolee bi muy so sanc dëkk bi, boo demee ci Masaalik da ngay gis mu naa le waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Yow Yàlla, sama dëkk bi Yàlla na nga ko def mu nekk dëkkub xam-xam. Kon yow boo fi ñëwee di fi jàngale xam-xam ak bu ma doon, yaakaar naa kon yow yaa ngi ci liggéeyal sëñ bi. Te nit nekkul ci, maanaam yow nit nekkul ci lu gën a màgg yow li nga nekk, ndax sëñ bi daf ko bëgg. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laayni al mujrimi. Ñëwaat ci beneen bi: yaa ayyuha shubbaanu in xiftumu xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Taalluman mooy yéen waxambaane yi, soo leen bëggee, soo leen dawee, soo leen ragalee gàcce, jiital leen xam-xam ci liggéey. Yaa gis yooyu yëpp soo ko boolee, kon booy jàng loolu daf lay jox motivation ngay gën a kii daal, xam ne da ngay focus ci loolu que ngay focus ci xëy na li nga ciy am. Kon noonu demee daal.
Macha Allah, oustaz Ibrahima Thiaw, am na solo. Yéen daal su ma déggee li ngeen wax, maanaam liggéey bu rëy bi nga xamante ne si moom la ñuy def ci école bi, dafa mel ni daal daanaka da ngeen di xidma, ndax maanaam 8 heures ba 18 heures nga koy jàngale, di pause diggante 13 heures ba 15 heures. Te yéen wax dëgg Yàlla, maanaam programme bi ngeen di jàngale rëy na rëy goo xam ne man de gisaguma école bu mel noonu boo xam ne moom maanaam noonu lay jàngalee. Ba noppi yéen ngeen di fayee ko ay 5000 ak 2000, kooku wax dëgg Yàlla nag maanaam yéeme na. Kon daal da ngeen di xidma moom. Léegi nag ci biir xidma googu noonu, kon dafa mel ni Seen gestion bi, maanaam côté liggéey bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, muy directeur bu fekkee am na, ak itam jàngalekat ya, ñoom est-ce que am nañu expérience? Waaw, ndax li ngay wax nii maanaam yombul. Waaw, yombul. Est-ce que ña fa nekk am nañu, est-ce que maanaam dañoo jëlee jàngalekat rek noonu indi leen fa, wala maanaam dañoo am ñoo xam ne ñoo fay nekk? Ak itam ndax école bi am na kayit? Ndax école, waaw, parce que li ngeen wax nii yaakaar naa école mbedd war koo mën. Kon ñi jiite école ba ak jàngalekat ya, ndax ñu am expérience lañ, ndax ñu ami diplôme lañ ci war a mën a jàngale, ak it ndax école bi ci jéem am nay kayit?
Jërëjëf. Kon nooy commencé rek ci fi nga jeexale, muy ndax école bi am na kayit. Effectivement, loolu moom c'est clair, parce que école bu fekkee ne amatuñu kayit du mën a produire ay élèves di ko yóbbu Mbàkke ci école publique surtout, loolu mën a nekk. Kon ami kayit moo ñu permettre ñu mën a lëkkaloo ak yeneen école yu mag yi di fa jàllale suñuy élèves. Kon école bi am na ay kayit depuis longtemps sax, depuis waaw am na kayit. Bu fekkee ci côté gestion bi, ndax jàngalekat yi am nañu niveau wala am nañu expérience ci jàngale bi? Effectivement, parce que boo xoolee Oustaz Ibrahima Tine moo fa njëkk a jàngale, moom yaakaar naa mi ngi enseignement presque plus de léegi mu xam léegi mu mat ay xanaa ay 15 ans jàpp 20 ans. Kon kooku moom bu nee en terme d' expérience, waaw, kenn waxtu ko. Bu fekkee lu mel ni man mi nga xam ne maa ngi ci kii bi, man léegi mu am fi 2 ans vers 3 ans. En plus, non seulement am naa bac, mais aussi am na licence, am na licence en langue arabe, te man loolu laa fay jàngale. Donc man non seulement amoon naa école primaire, mais man fee laa jàngale collège. Bu fekkee aussi lu mel ni le directeur pédagogique muy monsieur Ngom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara, moom aussi c'est la même chose, am na licence am en droit. Kon kooku moom yaakaar naa te mi ngi fi plus de 3 ans vers 4 ans. Kon moom am na diplôme, non seulement am na diplôme, mais aussi am na expérience bi, am autorisation, am na lépp. Lu mel ni aussi monsieur Fall mi ngi fi, moom enseignant français la, monsieur Lo, ñëpp ñoom ñëpp jàmbaar lañ vraiment. La expérience mi ngi fi, autorisation mi ngi fi, maanaam tout ce qui est de droit, maanaam lépp lu légal ci la ñu dox te mi ngi fi. Fraude mbaa bokk ci daal, bokk suñu mbir. Lépp lu ñu def boo ñëwee dañ naa ne lii ñu def fii lañ ko teg, nga xam ne lii du ay caaxaan, nekkul liggéey boo xamante ni daal dangaa ñu la ba yeew rek ne naa ko def, mais luñ programmé la, mais aussi lu ñu loo xamante ni chaque jour dañuy xool nu muy gën a avancé. Ñaari chaque fin de mois ñu def réunion, xool li ñuy orienté, lu ñuy defaraat, lu ñuy amélioré, genre yooyu quoi. Donc kon côté boobu moom tubarkàlla ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Ok, kon loolu tamit leer na. Kon daal macha Allah, kon yéen gestion bi daal macha Allah, te itam ñi fa nekk am nañu expérience. Kon balaa may génn foofu rek, ma tëjee sama benn question ci wàllu école bi, mooy dañoo gis ne xëy na yéen, bu ñu xoolee de manière générale, yéen a ngi topp programme état, ndax topp programme état moo lay may say élèves di mën a dem di defi examen di am 100%. Kooku mu ko topp programme état doo ko mën. Ba noppi nga am autorisation, école bi am autorisation, kooku kon yaa ngi topp programme état bi. Léegi nag mu am beneen, ndax fii Touba dañoo nekk ci beneen réalité. Suñu xoolee ci at yi jàll, dafa am benn direction boo xam ne ci complexe Cheikhul Khadim bi, muy université Mountakha bi, dañu fa am direction boo xam ne sëriñ bi da ko délégué mu boole mboolem école yi nekk Touba di génne leen benn programme. Ndax école Serigne Mbacké Borom Madina, ginnaaw ba mu toppee état, ndax moom mi ngi topp maanaam doxalin bi nga xamante ni si moom la ñu sàkku ci école Touba yi, moo xam ci programme bi, moo xam ci bés yi, moo xam ci féete yëpp?
Jërëjëf. Loolu sax xëy xaaral sax, su ma jumut fële, boo xoolee téere bi nga xam ne moom lañ jox wala manuel bi ñu jox nga xam ne ci moom la ñu war a topp, mi ngi ne rek sama kaw table. Man maa ko doon gérer côté arabe bi. Ñu ngi koy topp à 100 %, parce que école bi aussi, école bi lu muy nekk nekk école, ñu ngi ci Touba comme ni nga ko waxee léegi. Te Touba dafa am beneen réalité boo xamante ni amul beneen dëkk. C'est-à-dire bu état bi tegee ba pare, sëñ bi aussi lay ñëw joxaat ay orientation. Li ci ëpp nag, état bi ak sëñ bi ñoo bokk fu ñu jëm, doo am différence. Loolu tamit lu am solo la. Ci côté kii bi, ci côté programme bi, programme état ngay topp ba pare doog ci ñambaas li nga xam ne moom la sëñ, parce que ñoom buñ la ko jox noonu la koy waxee. Man maa ngi fàttaliku, yaakaar naa weer yi jàll dew naa ci benn formation lu mel ni ibaadaat yi wala lu mel ni ñu ngi koy waxee sa waay islamiyaat yi, ay fiq, tawhid, Ak yi nga xam ne boo xoolee, waaw, siira nga xam ne ñi ngi koy jàngale ci école yi, waaye sëñ bi am na lu mu ci wax wala am na lu mu ci bind ci téere yi. Yooyu boo ko jàngalee si sëñ bi ba pare, boo ko jàngalee automatiquement sëñ bi sax, boo ko jàngalee élève bi ba pare, da nga ciy yokk téere sëñ bi. Nga xam ne élève bi léegi dafay am avantage su non seulement dina xam li état bi teg, mais aussi dina xam lii lan la sëñ bi wax. Mu nekk lu extraordinaire loo xamante aussi Sëñ Muntaxa ñu ngi ko ci ñaanal, moom moo ko instauré à travers le SECAC, mooy complexe Seexul Xadim bi. Loolu aussi école yi tubaab yëpp yaakaar naa ñu ngi ciy adhéré wu. Ñun aussi ñu ngi ci adhéré wu à 100%. Dama ko respecté, du ma sax caaxaan, ndax ndigal la te murit ndigal. Ci côté jour yet noonu la, c'est la même chose. Boo xoolee sëñ bi dafa waxoon ne école Touba yi bu ñuy jàng bisub àjjuma, ñun heure ñun sax dañu cay fekk ñun, ndax jekk ñun suñu weekend jeudi la ak vendredi, kon dañ cey fekk. Te loolu duñ ko changé, dañ ko def di ci góorgóorlu fàtte bi ñëw daal koy gën a dëggal. Kon ñu ngi ci feet yet, c'est la même chose. Boo xoolee lu mel ni feet yi, boo xoolee ci manuel bi nga xam ne moom la SECAC joxe, ñoom feetu kii bi amu ci. Lu mel ni ay Pâques, mooy feet yi booy am ay 15 jours genre yooyu noonu amu ci. Ñun duñ ko jël, dañ koy jàng. Xëy na ci am mooy ay feetu ay 4 avril genre yooyu moo ci am, ak feet yi nga xam ne feeti diine la, muy tabaski ak korité ak màggal. Màggal jot xëy na tax ñu dóor ko ci mooy contexte bi la moo kon nag ci moo ko laaj, ndax xam ngeen màggal day bëri nit, bëri raj-rajloo foofu. École yi bu fekkee dañuy continuer di jàng comme si que dara amul ci dëkk bi, jëmmi élèves yi nga xam ne ñooy déplacé wu, surtout ñuy dem ñu jóge fa sori, mën nañu am ay difficulté pour ñëw. Mais bu sax yàlla man, mais sax leneen mën na ci am. Donc kon fête yooyu aussi ñu ngi koy respecté comme ni mu amee ci manuel bi à 100%, waaw.
Ok, kon oustaz, mel na ni kàddu gi am na solo, tënk nga école bi yëpp. Donc wax na tamit naka tey yéen daal Sëñ Muntaxa li mu teg ci école Touba yi ne nañ ko respecté, naka te bi ko sëñ bi teg sax daa fekkoon yéen nekkoon ngeen ci ba noppi. Loolu kon lu am solo la. Kon rek ni nga ko waxee rek, di nuyu directeur général bi nga xam ne mooy oustaz Ibrahima Tine. Ni nga ko waxee, koo xam ne def na ci jàngale mi daanaka 20 ans, kooku moom expérience foofu la mën a yem. Waaye tamit école bi, ndax environnement bi li ko wër, ndax fii dañu gis ne école lu ci bëri dañuy nekk ci tali wala ñu sës ci marché, parce que boo jàngee xam-xam bu ñu naan morphologie, dañuy wax ne école soo koy tabax da nga ko war a def foo xamante ne si warul jege marché, waaye aussi warul jege maanaam barab boo xamante ne si dafay am ay danger. Est-ce que école bi morphologiquement fi mu placé wu, ndax loolu tamit amul benn fuy bëri ay coow wala muy bëri ay raj wala yu demee noonu?
Tubaarkàlla, école bi kay morphologiquement, philosophiquement, géographiquement fi mu placé bu baax na, parce que jegewul marché, jegewul tali bu bi dérange, jegewul dara loo xam ni daal mën nay perturber élève bi. Foog calme la nekk. Te sax damay jëmmi Umu Xuraa moo calme, wala fekk ma nekk Umu Xuraa rek, géographiquement c'est bon, parce que Umu Xuraa bëriwul ay raj raj xëj xëj noonu amu fi. Boo xoolee dafa nekk au fond, nga xam ne foofu lu fay luy déranger wala luy perturber élève bi foofu aussi nekku fi. Est bi sax ñu ngi ci projet construction kii bi de construction bi, gën koo méngale ak jamono. Ñu ngi ci ñaan Yàlla mu àgg ci jàmm ba xëy na situation yi changé. Di ci woo ñëpp nag, ku ci mën a jàpp rek mën ngaa ñëw incha Allah. Bu ko defee ñu ànd ci liggéey bi, bu ko defee école bi gën a jëm kanam. Mais yàlla ci côté moom fi mu nekkee moom, maanaam placement bi moom morphologiquement ak yëpp moom, yaakaar naa tout est aux normes.
Ah ok, kon oustaz tamit ba tey amati na solo ci leeral yi. Kon gis ngeen ko morphologiquement, macha Allah, donc école bi mi ngi ci place bu baax a baax a baax. Kon loolu tamit dafay wane rek dayoo école bi bu baax a baax a baax ci wàllu woowu noonu. Su ko defee rek, xëy na balaa ñuy tëj, maanaam dañ lay laaj ndax école moom du ñàkk dina ami gàllankoor. Waaye balaa ñuy dugg ci gàllankoor yi rek, école bi ni mu rëyee nii, maanaam ci dayoo, ci li muy génne ak ni muy jàngalee, ni mu jéggi dayoo, ndax école bi fii la fas yéene yam, maanaam defub daara ak école boo xam ne day jàngale lislaam, jàngale yarum sëriñ bi, njàngaleem sëriñ bi, ba noppi tënku ci état, ba noppi xale bi fi génnee, ki jàngee ci école état yi moom sax, xale bi fi génnee sax maanaam moo koy mën. Ndax da ngeen a fas yéene yem foofu noonu rek, ndax am na yeneen yoo xam ne école bi pare na ko pour dolli ko ci wala déet, balaa may dugg ci jafe-jafe yi nga xam ne maanaam moom la ñuy tëjee incha Allah?
Des fois damay faral di wax ne sëñ Mourtada Mbacke ñi nga xam ne moo sañ ci Al Azhar, xëy na dañoo ëpp moyen waaye ëpp ñu pexe.
C'est-à-dire école bi bu fekkee nañ ko bëgg mu yem fii rek, loolu échec la, échec la, échec la. École bi ñu ngi ci première bi, ñu ngi yootu collège, te fii ak déwén wala déwén sax yaakaar naa à 90 wala à 95 % dina am collège, incha Allah. Ñu ngi koy préparé, ñu ngi ci démarche yi, dina ci am. Bu ñu yootoo collège ba am ko ba téye ko ba mu dëgër, yootu lycée. Te bu ñu yootoo lycée ba am kot mu bu fi mën am ay centre de formation wala sax université, ñu def ko fi, ndax Oumoul Khoura nekkul quartier bu ndaw, quartier mag la. Te it école nekkul école Oumoul Khoura rek, maanaam doomu Touba yëpp la, doomu Sénégal yëpp la, ku nekk mën na ci jànge. École moom école la, amut kii dugg wala kii génn. Donc kon projet yooyu ñu ngi ci, te incha Allah bëgg nañu fi ak déwén daal mu gën a am amélioration. Donc waaw, noonu la.
Ah, kon nag macha Allah, kon bu ko defee buntu boobu dañ koy tëj rek balaa ñuy tëj jotaay bi, tënk li oustaz wax rek. Kon daal lépp suñ ko déggee mooy école la boo xam ne école bu formidable la, école la bu exceptionnel, ndax moom daal mu lépp a ngi fi. Waaw, bu ñu dee xool Sénégal, dafa mel ni daal li ñuy tuddee l'éducation et l'enseignement ci Sénégal, lépp la école bu jël tënk ko, ndax Sénégal fii moom njàng mi nii kese la demee: soit da ngay jàngale daara, wala nga jàngale école boo xam ne arabo islamique lay doon, wala nga jàngale école classique, wala nga jàngale école EFA. Mboolem koo gis mu jàng ci Sénégal, ci ñeent yi benn la ci mën a génne. Yéen na ngeen boole ñeent yëpp nag, boole ko ci benn école. Kooku kon moom daal ki fi génne daal mooy ki nga xam ne jàng na fépp ci Sénégal daal ci tënk. Kon macha Allah, école la boo xamante ne si daal man gisaguma bu mel ni moom. Waaw, man nag ku mën a wër laa, waaye gisaguma école bu mel ni moom. Te waaw, te itam man nekkoon naa directeur d'école ba léegi tamit directeur d'école la, te damay dem ci li nga xam ne mooy réunion d'ouverture yi. Waaye wax dëgg Yàlla, li ngay wax nii firnde laa ci, ndax at mu jot dañuy gis école Sëñ Mbàkke Borom Madina ma bokk ci école yi jiitu ci département Mbacké. Kon loolu tamit firnde la ci. Beneen bi aussi moom mooy ni nga ko leeralee, donc école la boo xam ne xéewal am na fi lool. Waaw, xéewal na lool, te itam murite na. Xëy na feneen fi itam mooy comme ni ñu ko waxee sànq, xëy na sax bu ñu fi invité woon ku mel ni directeur général, moom xëy na la muy wax dana kawe lool, ndax moom ci état bi la bokk. En plus tamit mu nekk koo xam ne yàgg na ci enseignement bi, te sax ci jàngalekat yu njëkk ya, ci formation bu njëkk ba ca la génnee ba noppi intégré ci formation bu bees bi. Kon kooku macha Allah. Waaye nag tey jii bu ñu gisee ñu mën ak yow ñu toog fi, Yàlla dogal ñu génnee fi, yow macha Allah, ni nga ko waxee noonu sax xëy na waroon jàngale élémentaire ndax say diplôme sore na lool. Man mii tamit nekk professeur philosophie, ma nekk professeur philosophie tey jii di jàngale philosophie ci école yu mag yi, te Yàlla dogal fii laa génnee, waaw, fii laa jàngee, waaw, macha Allah. Kon loolu yëpp rek day wane ne école bi daal maanaam tey ñun sax ay ñenn lañ ci rek, am na ñeneen ñu gën a bànneexu ci école bi ñoo xam ne macha Allah. Kon daal école bi daal wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi déglu Nourou Mounir TV, yaakaar naa foo mën di nekk ci Touba ak ci Sénégal, si yow nga gaaw def loo mën indi sa doom, ndax yaakaar naa boo ko defee doo ko rëcc. Waaw, kon nag macha Allah, moom daal tubaarkàlla mënees na wax lépp. Fi ñu tëjee nag mooy ginnaaw bi nga xam ne lii yëpp demee na nii, école bi yan jafe-jafe ngeen gis? Ndax bu ñu xoolee Touba, école yi fi nekk yëpp dañoo am jafe-jafe. Yéen nag xëy na Yàlla mën na leen di dimbali, taalibe geeg maanaam daara jeeg intégration bi ngeen def ci mbindum sëñ beeg yu mel noonu mën na leen di dimbali ba tax yu bëri ba ngeen mucc ci. Waaye du tee yan jafe-jafe lañ mun na wax ne école bi mi ngi koy am ci jafe-jafe te di ci xaar jàppale wala ndimbal?
Jërëjëf, mu nekk dernière question. Kon école bi comme ni ko école yëpp amee, ndax jafe-jafe moo ko àdduna ñoo ñàkk. Yaakaar naa bi Yàlla na fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, bim naay maanaam loo gis mu jafe rek lu yem moo ci topp. Ba ko Yàlla wax, kon Yàlla xam ne jafe-jafe dina am, moom xamoon na ko. Kon waaw, kon école bi xëy na am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag xëy na yi ci gën a des fois mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni ci école bi la, mu nekk jafe-jafe yoo xam ne aussi day mën naa jóge sax ci parents d'élèves yi. Des fois am na, du ñëpp nag, waaye des fois nga sonn ci ab élève, sonn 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 ba yaakaar ne rëcc na rek, bu surtout jigéen ñi, nga xëy ñu ne dañ koo maye. Léegi la nga tabaxoon lépp moom dañ koy màbb moom, parce que day sëy te bu sëy am njàngam fa lay yem. Loolu jafe-jafe la boo xamante ni ñu ngi koy jot daal, des fois mu xaw fee fréquent.
Waaye nag sant Yàlla. Bu fekkee na ci côté jëmmi école bi la aussi, xëy na boo xoolee école bi ni mu war a mel dëgg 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 melagul noonu, ndax ba léegi am na ay abri provisoire, te loolu jamono daf ko dépassé. Mën nañu jóge ci étape bu ci beneen étape. Dëgg la, ñun nag ñu ngi ciy góorgóorlu, mais des fois liy nekk sa bopp ci ay projet doo ko mën a réaliser, ndax il te faut des moyens, te moyens yooyu nag ba baax mënoo xëy xëy am ko. Da nga lijjanti rek, bu ñëwee baax na, bu ñëwul aussi baax na. Mais loolu daal moo ci gën a fës daal. Te it boo xoolee aussi ci côté sax école bi, mu fàtte leeral, boo xoolee état bi ñaata mois lay kii sax, ñaata mois gars yi jàng? 9 mois, 9 mois. Ñun dañuy jàng 11 mois wala 10 mois. Kon li ñuy jàng bëri na. Loolu nag programme ni mu dem demee moo tax ñuy def loolu daal. Kon des fois kon mu tombeek nawet bi, nawet des fois mu bëri ndox, des fois nga xëy jàngi fekk école bi taa daal. Te yooyu yëpp ay difficultés yoo xamante ni ñu ngi koy kii, ñu ngi koy kii daal, ñu ngi koy jànkuwanteeg ci école bi. Te bëgg na ci ay saafara, gën a confortable, élève bi mën a gën a mën a nekk à l'aise, ñiy jàngale nekk à l'aise. Bu ko defee li ngay wax mën a gaaw dugg ci bopp élève bi. Kon yooyu daal yaakaar naa mooy gën a majeur daal. Li ci woo ñëpp nag, ku ci mën a jàpp rek, les bonnes volontés ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp, ndax liggéeyal sëñ bi la. Ndax boo xoolee li ñu war na fayeeku dëgg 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 amu fi. Dëgg wax dëgg ka ci Yàlla moom amu fi moom. Fii boo demee ci fii di école yu bëri biir Touba gii nii, école simple dong lañ yor, c'est-à-dire te sax benn système lañ yor, soit dafay nekk classique wala mu nekk EVA wala kii, li ñu fay ko mooy gën a cher. Ñoo nga boole lépp, te ki ci gën a cher la muy fayee ko 5000 francs la. Koo xam nga ne ak yomb na la, waaye ak jàpp na la. Kon daal waaw, ñu ngi def daal liggéey murit daal, jàppoo loxo yi, jàppalante ba mbir lépp avancé. Ndax yaakaar naa bu àggeet njëriñu ñëpp lay doon. Waaw, mi ngi noonu daal.
Waaw kay, mu nga kon boog école bi daal mooy école bu jaayante, école bu xidma. Am na solo. Kon su ko defee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon teewlu ci seen chaîne Nourou Mouride TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant itam ki nga xam ne mooy borom chaîne bi, muy Abdoulaye Ndiaye. Loolu sax dañ ko fàtte woon, ndax jëmmi ki nga xam ne moo tijji chaîne bi nga xam ne mooy Nourou Mouride TV, ci école bi la jàngee. Kon loolu tamit ci produit école bi la bokk. Kon école bi daal macha Allah, maanaam daal tubaarkàlla, waaw, li ñu am lépp am na, am na chaîne, am na tubaarkàlla, am na mi ngi bànneexu moom. Kon daal su ko defee, ni ñu ko waxee woon sànq rek, képp koo xam ne daal am nga sa doom te bëgg mu jàng te bañ mu am jot. Waaw, sama waajur danaa wax naan xale warta am jot, ndax bu amee jot rek nekk ci lu warta nekk. Kon école bi, képp ko bañ sa doom am jot, bëgg sa doom am xam-xam, yaru te ba noppi nag ami diplôme, indi ko fii. Incha Allah boo ko defee doo ko réccu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndaw du caaxaan, ndaw du.